Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm ci Feeling Dakar TV. Nuy nañ leen bu baax, ziar leen, jaajëfal leen ci ànd bi ak suñu ay programme, di leen dalal ci actualité yi, rawatina li gën a fës ci wàllum people. Yooyu actualité dañu koy dox ak naqar ak crise bi nga xam ne dal na ci kaw Ahmed Khalifa Niass, mu di rek décès Adja Seynabou Niass di sœur aînée wam. Mu nekk nag naqar bu tiis. Docteur Ahmed Khalifa Niass ñàkk sœur aînée Adja Seynabou Niass, amoon na 92 at, maanaam 92 ans. Moom doom la ci maam Khalifa Niass. Moom génn na àddina ca Léona Niassène. Ci noonee nag daal dinañu ko rek jébbal boromam démb ca samedi ja foofee ca Léona Niassène. Ñu koy jaal bu baax a baax suñu papa jooje di Ahmed Khalifa Niass ci magam jooje mu ñàkk. Ñu wax ci leneen, famille bu Doudou Ndiaye Coumba Rose moom nag dafa xaajaloo. Li ko waral moo di héritage, maanaam miraas comme ni ñu koy waxee ci wolof. Wadane Ndiaye Rose di kenn ci ay doomam, moom dafay rek alerter ñi nga xamante ne ni ñoo di autorité yi. Mu nekk famille bu grand maître bi nga xamante ne ni sax moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose, nekkoon tambour major bu mag. Moom Doudou Ndiaye Coumba Rose ba léegi nag famille wam dafa divisé wu. Loolee la ñu xamle ginnaaw desewam. Héritage bi ñu tuddee ko miraas, kenn partagé wu ko. Kenn ci ay doomam, Wadane Ndiaye Rose, moo daal di génn exprimer wu ci sujet bi ci ab interview bu mu accordel suñu ay naataango yu Univers Info. Moom la mu xamle moo di: sama papa ji ba mu nelawee ba tey toll na ci 10 at, te ba léegi miraas suñu ko, kenn partagé wul la mu amoon. Ci noonee nag moom nee na mu ngi woo dignitaire yu réew mi yépp ngir ñu dimbali leen daal di organiser rek miraas jëm ñu séddale alal ji fi papam bàyyi. Leneen ci actualité, supposé divorce bi ñu doon wax ci diggante Betty ak Baye Ndiaye, ci ay xibaar nee nañu loolee yépp dara amu ci. Mu di rek divorce bi ñu doon wax ci actrice bi di Betty ak rakko Aziz Ndiaye ji di Baye Ndiaye, ñu waxtaanee ko lu bari ci ay média. Ñu affirmé woon tamit ne couple boobee daal di nañu rek tàqaliko, waaye loolee nag du gis-gisu animateur bi di Jimbori. Moom nag xam lu bari ci boobu les dossiers fii ci Feeling Dakar, ci émission bi mu fi amal. Moom Jimbori daal di dellusiwaat bu baax ci rumeur yi, weddi ba mu set. Nee na lu ci bari ñu ngi koy wax, waaye loolee yépp dara du ci dëgg. Betty ak Baye Ndiaye ñu ngi nekk ba tey, amul séparation, rawatina sax divorce. Ci noonu mu jàpp ne nag couple bi dund nañ ay hauts et des bas. Kan ban couple moo dul xuloo? Noonu sax la ko décrire. Jàpp ne amoon nañu ay jafe-jafe, waaye taxul seen sëy mi ngi continuer ba tey. Nee na Baye Ndiaye mi ngi nekk ba tey ak deuxième femme am bii di Betty. Influenceuse bii di Adji Mass, ñu ràññee ko bu baax a baax, dellusiwaat ci chirurgie dëj yu métti yi nga xamante ne ni tegle na ko, waaye rawatina nag divorce bi nga xam ne dund na ko, wala divorce yi mu dund, jàppee ko sax trahison. Moom histoire bu métti bi nga xam ne moo jot a jaar ci viwam, jël na lépp ca ba muy janoo ak Pape Cheikh Diallo, daal di ko teg ci kaw table ji. Adji Mass moom, témoignage yi mu def, ñëpp sax yërmande ju mat la ñu am ci moom. Opération chirurgicale yi mu amal di yu bari nag, mu métti loola dund, juróon ci moom ay jafe-jafe ba moom Adji Mass jàpp ne sax naroon na ci ñàkk bakkanam. Waaye nee na yemul ci loolu, ay dëcc yu bari mu daal di ko tegle, loolu yëpp am ci ay weer, di ñaari être yu cher yi nga xam ne ñàkk na leen ci biir dundam, mu perturbé lu baree bari ci dundinam. Waaye tamit nee na rupture yu métti yi nga xam ne dund na ko, di ay divorce ak i trahison yi nga xam ne jot na ko am, ba tax na sax ay couple yi mu jotoon a soobu lépp daal di yàqu. Moom jafe-jafe yu mu dund, am na lu bari lu mu def ci viwam ba mu koy nettali sax ay bëtam dafa fees dell ki ronxañ. Moom Adji Mass nekk nag ay jafe-jafe yu mu préféré woon partagé ak sénégalais yi. Ñu wax ci leneen, Modou Fall, ginnaaw attaque mu def Assane Mesere, moom contre attaque la def. Clash ba di wéy ba tey, réplique bu bàyyi Assane Mesere boobee nag xaarul dara ngir amal ko ginnaaw sortie bu Modou Fall ba mu amal ca TFM. Moom nag waaxaate kat bi ñëw sax ci ñenn ñi ne ay comédien lañ yu perte de vitesse. Ñàkk vitesse nag tax na ñu ñëw sax ne ay chroniqueur lañu. Bu ñu sukkandikoo ci Assane Mesere, nee na amul kenn ki nga xamante ne ni am na looy ñeewee Modou Fall, moom mi nga xam ne dafay wër di ñaanaatu. Noonee sax la ko xamle. Mu di ab clash bi nga xam ne gis nañ ko mu commencé di dox ci yenn ci ay chroniqueur ak oustaz Modou Fall, ginnaaw ay kaddu yi mu yëkkati yu ñagas, daal di ko jagleel nag site internet yi mu jàpp ne dañuy xëy suba ba ngoon di wax ci moom. Lu doy waar moo am ca diwaanu Ziguinchor. Foofee nag Awa Bodian moom moo rek faat seexam bi di Adama Bodian. Ñoom ñaar nag di ay sœurs jumelles, la leen boole du dara lu dul 3500 francs ca ville bu Ziguinchor. Ñu dund nag journée noire ndax ñaari dëy moo fa daal di am. Ginnaaw nag benn bi nga xam ne moo jiitu, ñu gis benn waay bu am sax 50 at la ñu njëkk a fekk mu rek pendre boppam ci benn kër bu nekkee foofee ca quartier Goumel. Quelques heures après ci la ñu toog gis beneen drame bu gën a tee métti mu daal di amee ca Kandé Baneto. Foofee nag benn jeune fille, xale bu jigéen bu am 22 at, moom moo rek jam sœur jumelle am, seexandooram, ba mu ñàkk bakkanam. Selon information yi ñu jot a jot, ñoom nag seen xeex mu ngi jógee ci 3500 ba ñu leblante woon seen diggante. Ca noone ba ñu koy fayantoo, ñoom aadama yooyu ak Awa, ci la rek kenn ki daal di jël paire de ciseaux jamate ko rek seexam. Ba ñu koy évacuer di ko yóbbu nag ci hôpital ba, ci la ñàkkee bakkanam moom Adama Bodian. Mu nekk nag tristesse gu mat sëkk, ñu koy wëy di ko waxtaanee, rawatina ca diwaanu Ziguinchor. Ñenn ñi sax jàpp ne seytaane moo bari doole, waaye lu ci mënta nekk, moom Awa mu def boobule ñaawteef moom ci jamono ji nag yoon teg na ko loxo. Scandale bu doy waar moo am ca diwaanu Malika. Pa Tàngal la ñu koy woowee, 72 ans la am, ñu teg ko loxo ngir agression sexuelle ci six mineurs yi nga xam ne seen at mi ngi toll ci diggante 6 jàpp 10 at. Ka ca gën a ndaw 6 at la am, waaye ka ca gën a mag 10 at dong la am. Mu nekk mbir mi nga xam ne ca Malika la xewee. Juróom benn xale daal la jël ñu nekk ay victime am ci mbirum agression sexuelle. Selon information yu Seneweb, ci jeudi bi la ko police daal di teg loxo moom waa jojee kala sant am 72 ans. Moom partiellement sax daal dina nangu li ñu koy toppee. Pa Tàngal la ñu koy woowee, moo di sax surnom ba ñu ko wutal. Commissariat d'arrondissement bu Malika, ci direction bu commissaire Adja Koumba Ndiaye, dañ leen rek ñaari bàjjanu gox ñoo leen daal di rek alerté concernant nag cas présumé séquestration, tekki tamit ay attouchement sexuel ci ay mineur. Ci noonee, ci investigation yi ñu def, ci la ñu ko teg loxo. Bi leen enquêteurs yi nag di laaj victimes yi nga xam ne kenn ki 6 ans la am, ka ca des 6 ans, ñaar ñoo ci am wala ñett ñoo ci am 6 ans, ka ca des am 7 ans, am ku ci am 8 ans, ka ca gën a mag am 10 ans. Ñoom ñëpp déclaré nañ ne rek da leen doon invité moom pa boobee, ne leen nañu ñëw mu may leen ay bonbon wala sax mu may leen soow. Ci noonee la doon profito di leen rek summi ba ñu set, di leen caresser, di def ay yenn yi ci seen ay partie intime. Mu nekk ay aveu yu doy waar yi nga xam ne xale yi def nañ ko, waaye tamit pa Tàngal moom itamit bari na ci li nga xam ne nangu na ko ci ba ñu koy laaj. Yoon teg na ko loxo te dossier mi tamit dinañu ci àddu ci lañu koy toppee. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Lii lañ leen indiloon ci ay actualité ci lu jëm ci wàllum people. Di leen jaajëfal ci ànd bi ak Feeling Dakar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.